Sa kër ak say oto, ñun luñ ci mën, lu suñu yoon? Dama leen di laaj rek. Non, dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxtaan. Paa bu nekk ci réew mi, ah, ñu lay jox ay marché, ngay sàcc xaalisu askan bi, ah, di sàcc xaalisu impôt et domaine, di sàcc xaalisu sénégalais yi nga xamante ne ay néew di doole lañ. Wax dëgg fa neex Yàlla, wër di tol paa bu tojotoo. Bu leen ma reetaan la waaye commentaire yi wala ma concentré aussi kaw. Waay, non, man dama jommi. Paa boo xamante ne mënul dugg Sénégal, tojotoo, mokk rumbax, ah, sàcc, mën a duul, mën a fen. Gouvernement bu ñëw nga am ci sa 2 %. Sàcc bi yow Clara, lum lay doyee? Man nag tudduma ko tuddu kenn. Ku ma yóbbu cybercriminalité yaa ma tooñ. Wax dëgg fa neex Yàlla, tudduma turu kenn. Ku ma yóbbu cybercriminalité yaa ma tooñ. Man sama kaalaay expliqué, sama yaay laa taf di Clara, tubaarikàlla, macha Allah. Di leen wax ne que Clara soxlawul benn paa bu tojotoo. Dëgg du neex. Clara, barki Seydina Muhammad, soxlawul benn paa bu tojotoo démb ak bërki démb. Soxlawul benn paa boo xamante ne am na 16 doom, jal jóob 17 penc. Clara seul xale dangay am classe, toog ci sa pooju ndey ba góor fekk, waaye di xullee ba ñu ëmbal la dogalay takk. Ñàkk jom foofu la commencé. Clara mii defantewul. Clara daa am classe démb tey.